الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli ni, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi, te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyóori. Ñu tolloon fii nag ci ziyaare goo xam ne sëriñ bi daana ko ziyaare ji barabu waajuram mu jigéen ca Poroxaan di Soxna Jaara. Kon sëriñ bi dem na ziyaare ji barabu Soxna Jaara ca Poroxaan, Soxna Jaara mi nga xam ne ku ñu xam la ci ak ragal Yàlla ak mbaax, daana fa dem di ko ziyaare ji ci jamono yi nga xam ne demagut ci géej gi. Ba tey ziyaare goo xam ne daana fa dem di ko ziyaare ji moom sëriñ bi ci barabu maamam mu góor, te mooy Muhammadul Xayr di maam maaram, nekk foofu ci Jolof. Kon ñu leeral fi tuuti. Xam nga bi ñu defee comme buuf ci bande bee, dañoo wax ne mooy fukkeelu dëkk. Fii nag li tax defuñu ko fukkeel ak benn mooy Poroxaan gi ak Jolof. Xam nga yooyu ay bërëb la yoo xam ne sëñ bi waxoon nañu ci ak nekkam fa. Waaw, moo tax maanaam fépp foo xam daal am nag baamu. Waaw, xañ na si sëñ bi nekkoon na fa nekkaat fa, wala mu demoon fa demaat fa. Waaw, demuk ñaareel googu ñaareel duñ ko boole ci lim bi ñuy lim dëkk yi. Waaw, moo tax fu mel ne comme Poroxaan ak fi nga xam ne mooy Mbàkke gi nekk Jolof, te lépp ci suufu Jolof, te Jolof sëñ bi nekkoon na fa, moo tax ñaareel duñ ko limaale ci dëkk yi. Waaye dëkk yi nga xam ne benn yoon la fa dem, wala boog demu fa ay yoon yoon, benn yoon rek la fa dem, moo tax toujours buñ ko indee dañ koy lim ne mooy 12 wala mooy 3 wala mooy 5 wala mooy nangam. Waaye bu fekkee nag léegi demoon na fa demaat fa, dem ak ñaareel googu moom danañ ko wax, waaye duñ ko boole ci lim bi. Waaw, moo tax nag comme Poroxaan nekkoon na fa, fii nga xam ne nag mooy Jolof it nekkoon na fa, moo tax waxuñu ne mooy fukkeelu benn ci dëkk yi wala mooy fukkeelu ñaar. Dañoo wax rek dem gam fa demoon. Waaw, moo tax ñu wax la fii ne dem na ziyaare ji barabu Soxna Jaara ca Poroxaan, dem na ziyaare jit barabu Maam Maaram ca Jolof, ci Mbàkke Jolof. Kon ci biir diggante boobu nga xam ne demagul ci géej gi, sëriñ bi dem na siyaare ji barabu maamam mi nga xam ne moo jur maamam di Maam Maaram, nga xam ne mi ngi nekk foofu ci Mbàkke Jolof. Ci biir ziyaare boobu mu ko doon ziyaare ci la defe xasida yi nga xam ne da ko ciy ñaanal, di ñaanal ay maamam ba tey ak ay doomam ak mboolem jullit ñëpp. Xasida gi nag fi la tàmbalee, te mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo sàkku ci doom ju nekk muy ñaanal waajuram boo xam ne daal ku jub la, ku lax ak njub la. Foofu la xasida ga tàmbalee: xamdan liman talaba min kulli walad daawata walidin lahu xaaza rachad. Beneen bi ci topp mooy siyaare gu sëriñ bi siyaare ji woon it sëriñ Mor Soxna Sekk Mbàkke ca Saalum. Kon sëñ Mor Soxna Sekk mii, sëñ Mor Soxna Sekk Mbàkke ca Saalum, ci niñ ko nettalee, bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi jàng na ci moom alxuraan. Waaw, maanaam bokk na ci ñi nga xam daal jàngal nañu sëriñ bi alxuraan. Ci biir siyaare boobu ko sëriñ bi siyaare woon nag, fala fekkaale doomi nijaayam jiitu doomi bàjjanam, te mooy boroom xam-xam bu mag bi ñëpp xam di sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne ca booba jamono boo ko fa sëñ bi fekk booba moom mi ngi jàng alxuraan ci sëñ Mor Soxna Sekk Mbàkke moomu. Sëñ bi daal di dajeeg sëñ Mbàkke Buso ci bërëb boobu. Kon noonu la demee. Fii ba tey mooy fukkeel ak benn ci dëkk yi sëriñ bi demoon, te mooy kër Yoro Sadio ci wetu Tiwaawan. Sëñ bi demoon na fa siyaare ji Sàmba Tukulóor Ka. Sàmba Tukulóor Ka mii nag bokk na ci ñi nga xam ne jàngal nañu sëriñ bi, te it ci wàllu bokk bàyyi bu ndaw la ci sëriñ bi, ndax mook sëriñ Mor Anta Sali seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay wala bokk ñoo bokk baay. Waaw, moom daal doomi ndey sëñ Mor Anta Sali la. Ci dëkk boobu nga xam ne mooy kër Yoro Sadio nekk ci wetu Tiwaawan ba tey, fa la ko sëñ bi fekkoon moom Sàmba Tukulóor Ka moomu ziyaare ko. Wax nañu sax am na ay lettres yoo xam ne doxoon na ci diggante sëriñ bi ak Sàmba Tukulóor Ka. Lettres yooyu boo ko liiree da nga gis ne seen relation, seenu xaritoo daal lu dëgëroon la. Bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi Mbàkke Kajoor, moom Sàmba Tukulóor Ka mii maanaam ci la joxe sëriñ bi doomam ji nga xam ne mooy Sidi Moxtaar Ka. Waaw, booba Sidi Moxtaar Ka du mag. Waaw, kon gannaaw bi nga xam ne sëñ bi fekk na ko kër Yoro Sadio gii ba am ab diir ba sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor, jamono sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor ba ci la ko Sàmba Tukulóor Ka jébbale doomam ji nga xam ne du woon mag ba mu koy jébbal sëñ bi, te mooy Sidi Moxtaar Ka. Kon foofu ci kër Yoro Sadio sëriñ bi demoon na fa, comme noonu moo ko waxee, mooy fukkeelu dëkk ak benn. Fukkeelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi sëriñ bi demoon ba tey mooy Kër Mandumbe. Waaw, demoon na fa siyaare ji sëñ ma Sàmba Xari Jeng Jóob, Ñing Jóob. Waaw, mbindeen wolof yi nag léeg-léegi man naa koo xaw a dese. Waaw, sëñ ma Sàmba Xari Jeng Jóob wala sëñ ma Sàmba Xari Ñing Jóob. Waaw, en tout cas daal moom ci kër Mandumbe la nekkoon moom sëñ boobu nga xam ne sëriñ bi fekkoon na ko fa. Léegi nag kër Mandumbe googu, comme ni ma ko waxee, mooy fukkeelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi sëñ bi demoon. Kon ci sëñ Masamba Xari Ñing Jóob moomu sëñ bi am na fa lu toll ci weer wu tegal. Li waraloon nag mu di ko siyaare mooy bëggoon a gis téere boobu nga xam ne sëñ Moxtaar Ndumbe moo ko def ca mu jëm ci wàllu fiq. Bëgg a gis it bibliothèque boobu nga xam ne mi ngi woon foofu ca yooyu jamono, nga xam ne gannaaw bi la Yàlla dogal bibliothèque boobu lakk, fu ñu daan def ay téere yu bari moo fa nekkoon sëñ bi. Kon ñaari yooyu moo gënoon a sabab ziyaare ji sëñ Masamba Xari Ñing Jóob boobu ci kër Mandumbe, mooy gis téere sëñ Moxtaar Ndumbe boobu nga xam ne defoon na ko ci wàllu fiq ak maktaba bi nga xam ne mi ngi woon foofu ca yooyu jamono, nga xam ne lakk gu doon booba. Beneen ziyaar boo xam ne sëriñ bi def na ko mooy ziyaare ji woon na maam Askamara. Waaw, maam Askamara mii sëñ bi daana ko ziyaare ak yoon yoon sax ci niñ ko waxee. Wax nañu sax ci moom la sëñ bi yeesalewaat ak jëlam wërdu xaadir. Ci moom it la jëlee mbootum maanaam tariqatul xaadiriya, ci sa maam Askamara mii la ko sëriñ bi jëlee. Waaw, dëkk bi nga xam ne mooy fukkeelu dëkk ak ñett ci dëkk yi sëriñ bi demoon mooy Njaarande. Njaarande mi ngi nekk ci Kajoor. Sëriñ bi demoon na fa, fekk fa maam Alxaaji Malik, nuyoog moom, ziyaare ko. Waaw, ndax boobu jamono maam Alxaaji Malik mi ngi foofu ci dëkk boobu di Njaarande ci Kajoor. Wax nañu bi sëriñ bi dem, maam Alxaaji Malik da ko gunge. Waaw, bi muy dellu da ko gunge, daal di war ànd ak sëñ bi daal, nga xam ne daal war na ànd ak sëñ bi dox lu xaw a sori, mooy bi sëñ bi dellu. Fukkeelu dëkk, wax naa kon fukkeelu dëkk ak ñett mooy dëkk boobu ma wax léegi di mooy Njaarande. Fukkeelu dëkk ak ñeent mooy Ngambu Cili. Ngambu Cili moom ci Waalo la. Wax nañ ne Alaaji Malik dafa nekkoon na fa, wala boog dafaa ñëwoon moom daal. En tout cas sëñ bi demoon na fa daal, fekk fa Alxaaji Malik. Kon ci ab beneen tukki bu xaw a gudd sax, nga xam ne sëñ bi daa jóge Touba ñëw Jolof, ñëw Waalo. Waaw, foofee nag fa la fekk maam Alxaaji Malik mii ci dëkk boobu di Ngambu Cili, nuyonte ak moom. Xam naa kon jëmmul ne am na dëkk ay tukki yu mu doon def ba àgg fa, daje fa ak moom, nuyoog moom.
Ziyaare ko fa. Kon ngambu ci gi ci Waalo, sëñ bi dem na fa fekk fa Alxaaji Malik, comme noonu ma ko waxee. Fukkeelu dëkk ak juróom mooy Ndeer Naar. Waaw, Ndeer Naar gi it sëñ bi demoon na fa fekk fa Cheikh Sidi Xuya. Waaw, Cheikh Sidi Xuya Kunta. Waaw, ñu koy wax Seydi Lamine Cheikh Sidi Xuya Kunta. Comme niñ ko xamee rek, ak xaritoo, relation gi amoon ci diggante waajuru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali ak wali yu mag bi nga xam ne moom laa wax léegi di Cheikh Sidi Lamine Xuya Kunta, xaritoo la gu dëgër, maanaam relation gu dëgër a dëgër la diggante bi sëñ Mor Anta Sali ak Cheikh Sidi Xuya. Te relation bu yàgg la sax, xam ne histoire bind na ko, ndax sëriñ bi da daan ànd ak waajuram bi di Maam Mor Anta Sali, te booba sax moom sëñ bi du mag, di ñëw ci wàlli yu mag wi di Cheikh Sidi Xuya di ko siyaare. Kon relation boobu nga xam ne amoon na ci diggante Maam Mor Anta Sali ak Cheikh Sidi Xuya mi, bi Maam Mor Anta Sali làqoo, relation boobu daa continuer, sëñ bi di ko sàmm, ndax sëñ bi demaan na fa gannaaw bi. Yàlla def naat doomam ji nga xam ne moo tudd Soxna Mariama Kunta, sëñ bi mi ngi ko tuddee, maanaam doomi sëñ Tuubaa ji tudd Soxna Mariama Kunta, nga xam ne mook sëñ Fallu ñoo bokk lépp, sëñ bi mi ngi ko tuddee kii nga xam ne mook Cheikh Sidi Xuya mi ñoo bokk ndey ak baay, waaw, di Soxna Mariama Kunta, moom la ko sëriñ bi tuddee. Maanaam koo xam ne daal mook Cheikh Sidi Xuya ñoo bokk ndey ak baay, benn rakkam la wala magam, kooku la sëñ bi tuddee Soxna Mariama Kunta mii nga xam ne mook sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag soxna soosu nga xam ne moom la ko, soxna soosu nga xam ne mooy rakki wala mooy magi Cheikh Sidi Xuya moomu, da daan def bu fa sëñ bi masaan di ñëw day sonn ci ngan ga, waaw, maanaam di toppatoo sëñ bi daal toppatoo bu am solo. Waaw, loolu nag xam naa moo gën a waral sëñ bi te jëmmi kóllëre googu, ak it comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw ca Cheikh Sidi Xuya la woon ak sëñ Mor Anta Sali, loolu moo gën a sabab sëñ bi tudde ko doomam jooju Soxna Mariama Kunta. Kon ba jamono jiñ toll nii, boo demee Ndeer Naar ci waa kër Cheikh Sidi Xuya bi, da nga fa fekk ay lettres yoo xam ne ci sëñ bi moo ko daan bind Cheikh Sidi Xuya. Nga xam ne boo liiree lettres yi da nga xam ne kon relation bi nekkoon ci seen diggante ñoom ñaar relation la bu dëgër. Yàlla def naat ba jamono jiñ toll nii loolee ma ngay wëy, maanaam relation bi mi ngi wëy ci diggante ñaari famille yi, muy waa kër sëñ Tuubaa yi ak waa kër Cheikh Sidi Xuya. Ñi ngi jëflante daal jëflante bu rafet. Kon loolu mooy li aju ci dem gi sëriñ bi demoon Ndeer Naar. Kon damay tënk rek, xañ na sax mën naa gën a yaatu loolu, boo ci defee ab gëstu gën naa yaatu loolu, waaye day def fenn fu nekk rek la ma ca jot a xam ci information ci tënk ma andi ko. Bu ko defee fukkeelu dëkk ak juróom benn ci dëkk yi sëriñ bi demoon mooy Sénaba Ñaan. Waaw, Sénaba Ñaan. Waaw, dëkk bi noonu la tudd ci niñ ko bindee nii ci mbindum arab yi. Xam naa na xaj na mën naa am ci ni ma koy waxee mu xaw a wuute ak nañ koy woowee xaj na, waaye daal ci niñ ko bindee ci arab mooy Sénaba Ñaan, nga xam ne mi ngi nekk ci Ngiig Faal, Ngiig Faal. Waaw, dëkk bii nag dëkk la boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Louga ak Ndar. Waaw, diggante Louga ak Ndar, mi ngi soree Ndar 48 kilomètres. Sëñ bi demoon na fa ci biir ab tukki boo xam ne nii sëñ bi da ko amal noonu, jóge Mbàkke Bawol jëm Gànnaar. Léegi nag gannaaw boo xamee ne Yàlla def na mu wàcc ca dëkk boobu, Yàlla def mu fekk fa sëñ Mayoro Faal. Waaw, maa ngi jaawale, dëkk bi Ngiig Faal la tudd, waaye ka fa sëñ Tuubaa fekk fa woon moo tudd Seex Mayoro Faal Sene ba Ñaan. Waaw, moom moo tudd noonu, waaye dëkk bi Ngiig Faal la tudd. Waaw kay, kon boroom xam-xam bu mag bi tudd sëñ Mayoro Faal nekk ci Ngiig Faal ci dëkk bi ma wax nii, moom la sëriñ bi fekki woon foofu ca booba jamono. Nga xam ne moom Seex Mayoro Faal mii Ku ñu xamoon la ci ak kaweem ci xam-xam ak it nu mën a jàngalee, ndax daaram jam yoroon ñu bari ci jàngkat yi ña nga fa woon, maa dañ daan laxase fu ne di ñëw di fa jàng si, ay kàngam sax dañ fa daan jànge. Léegi nag wax nañ ne sëñ bi nag ca booba jamono ba mu fay ñëw mi ngi war ak gëléem, gëléem la war. Ba mu ñëwee mu wàcc fa ca moom avant sun borom di andi ab dogal ci Cheikh Mayoro Fall moomu, nga xam demel ba fa sëñ bi jógee rek dir su gàtt la ca teg daal di génn àddina. Waaye avant loolu la fa sëñ bi ñëw comme noonu ma ko waxee. Waaw, waaye ba fa sëñ bi jógee ba jëm Ndar nag ci ca lañ ko ko waxee. Moo tax bi mu demee ba àgg Ndar ca lañ ko ko tàggee. Waaw, sëriñ bi wéy ci ab tukkeem, waaye ba mu jógee fa mu demoon ci bilaat Shanqit muy gànnaar, ba mu fa jógee la daal di ñëw jaale si ko ci dëkk boobu di Ngig Fall. Moom Cheikh Mayoro Fall mii bi fa sëriñ bi ñëwee mi ngi seeral sëriñ bi di wax ne moom day mooy imaamu waa Sénégal gépp, te moom Sëriñ Tuubaa mooy kilifa ak jamono. Te loolu nag li tax ma wax ko mooy li ma gis ci moom ci wàllu xam-xam ak diine ju wér ak bari gu muy bari ay jaamu Yàlla ak am gu ma am li ñu tuddi alwarax, te mooy ak sàmm, ak yeneen ak yeneen ci ay melo yu baax yoo xam ne nii ak ay melo yoo xam ne nii daal wax na ne moom Cheikh Mayoro Fall mii biñ ko laajee fekk dañ koo laaj sëriñ bi ak wilaaya ak sëriñ Tuubaa daal dañ ko cee laaj. Waaw, ba xam sëriñ bi borom wilaaya lu mel noonu, ñu laaj ko, mu ne leen melo yu baax yi nga xam ne tudd naa ko ci sëriñ bi ne am na ko, loolu rek doy na sëkk ak wilaaya ci moom, doy na sëkk ñu ne moom borom wilaaya gu mag la. Waaw, comme noonu mu ko waxee. Yàlla dafit ba fa sëriñ bi ñëwee mu daal di occasion wala ci ñëwug sëriñ bi laaj sëriñ bi ay laaj yoo xam ne xaj na maanaam ay question yoo xam ne daal xawoon na lënt ca moom. Sëriñ bi leeral ko leeralin wu leer a leer. Waaw, loolu nag tax na ba sëriñ bi di dem moom Cheikh Mayoro Fall mii dafa daal di jori, maanaam daa daal di jekki-jekki rek daal di wax aw bayit. Bayit ba nag mooy lii, te mooy bushra lana inna ba'da su'li qad xasalat lamma ataana alxabibu raakibul jamala. Waaw, nun dey am na nu mbégte ndax lenn ci liñ doon laaj ba koo xam Yàlla def na loolu am nañ ci tontu. Waaw, te li ko sabab it mooy bi nga xamee ne nii ku ba kii nga xam ne ab soppe la ñëw dikkal nañu war ci ak gëléem, ñu laaj ko li ñu ko laaj boobu lañ ci tontu, liñ ci tontu lañ ci bëgg lépp ñu am ko. Ani muhammada man yudimu taata mawlaahul karimi li kay yanaala ma amala, comme noonu ma ko waxee. Li nee na ki ma jubloo wax ne moo war ci gëléem gi mooy Muhammad, moom mi nga xam ne day saxala topp ba boroomam mu tedd mi, te lam ci jublu lépp mooy bëgg a am rek la nga xam ne moom lay mébét di ko yaakaar. Kon ñaari bayit lii la Cheikh Mayoro Fall bi nekkoon Ngig Fall moom la daal di sadd, moom la daal di wax fa chance rek bi sëriñ bi di tàgg doog moom ngir bëgg a dem. Gannaaw boo xam ne sëriñ bi leeral na ko yam ko leeral te mu doon ko laaj sëriñ bi, mu doon maanaam mu doon ay laaj yoo xam daal xawoon naa lënt ci moom. Waaw, fukkeelu dëkk ak juróom-ñaar ci dëkk yi sëriñ bi demoon mooy Tayba Dakar. Tayba Dakar nag sëriñ bi dafa daan dem lu bari di fa seeti ki nga xam ne mooy sëñ ma Numbe Maar Sil, nga xam ne moom maanaam xaritu Maam Mor Anta Sali la woon, maanaam daal àndandoo Maam Mor Anta Sali woon la ci wàllu njàng, maanaam ñoo bokkoon di jàng. Waaw, sëñ ma Numbe Maar Sil mii daf daan soññi ay doomam ci di leen wax ne dee leen roy ci sëñ Tuubaa, dee leen barkeelu ci moom. Teel naa xam sëñ bi moom sëñ ma Numbe Maar Sil mii, ndax da daan seeral sëñ bi ci di ko wax ne ko yow daal yaa ma kawe, yaa ma gën. Te booba boo ko xoolee moom sëñ ma Numbe Maar Sil ci ñi gën a baax, ñi gën a tet la bokk, maanaam ci mag ñu baax ñi la bokkoon, waaye teewut loolu daan wax sëñ bi. Saa yu ma saa gis sëñ bi Da daan faral di wax bayt bii, te mooy wakam abin qat ala bimnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Waaw, bariwaana baay boo xam ne ma nga kawee ci doom. Waaw, ma nga kawee ci doom joo xam ne am na ko, doom joo am tedd nga, comme ni nga xamee ne rek Adnaan maam la ci yonent bi, waaye teewut ci yonent bi la jële ak kawe. Kon loolu da ciy junju rek sëriñ bi maqaama boo xam ne Yàlla jox na ko ko, donte sax xañ na moo féete sëriñ bi ak mag, ndax baayam la daan àndal, waaye teewut rek ci may gi Yàlla jox sëñ bi tax na ñoom ñëpp rek ma ci sëñ bi la ñu kawe. Kon sëñ bi daana dem foofu di Tayba Dakar, comme noonu ma ko waxee, di fa fekk sëñ Ndumbe Marsil. Kon Tayba Dakar mooy fukkeelu dëkk ak juróom-ñaar ci dëkk yi sëriñ bi demoon. Fukkeelu dëkk ak juróom-ñett ci dëkk yi sëriñ bi demoon mooy Tindoo ji. Waaw, foofu ci gànnaar la. Kon Tindoo ji googu sëriñ bi dem na fa ci ab tukki boo xam ne daf ko amaloon ci réew yi naar yi, daa di siyaare barabu Cheikh Sidiya mu mag ma. Waaw, ba tey dem ci foofu ci Maymun. Maymun ci gànnaar la ba tey, maanaam mook Tindu xam naa benn gox bi la wala boog duñ sore ci niñ ko waxee. Maanaam bam ziyaare Cheikh Sidiya mu mag mi, ziyaare la waale na doomam, maanaam koo xam ne daal maanaam ab sët la ci Cheikh Sidiya. Waaw, ziyaare la, maanaam sëñ bi jaaraale na fa, am fa ab diir. Yàlla def it mu am lu bare bari ci seen téere yi ñoom naar yi. Waaw, ak seeni mbóot daal, maanaam seeni secret ak ay way yoo xam ne ci wàllu wirdu xaadir la bokk daal, nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Sidiya Baaba ba fam yam. Waaw, maanaam ci Cheikh Sidiya Baaba daal la ay xam naa ne ay maa comme ay dog yoo xam ne ni dog yu xaadir lay doon, wirdu xaadir yoo xam ne nii ñu ngi ko jëlee Cheikh Sidiya, muy rogalaat di rogalaat ba agsi ci ñoom ñooñu, léegi ñu daat koy jël jox ko sëñ bi. Kon ci gàttal daal, ci biir tukki boobu sëñ bi amaale na ci ay téere yi yu baree bari ak ay mbóot yu baree bari ak ay dog yoo xam ne nii ci wirdu xaadir la bokk, jóge Cheikh Sidiya ba agsi ci ñoom. Bokk na ci ñamu siyaare foofu ci Tindu ji ay kilifa yoo xam ne ci kilifa naar yi lañu bokk, nga xam ne ci maanaam Shanaaxita lañ bokk, te mooy al ustaas Baaba bun Hamdi, nga xam ne ci moom la sëñ bi jële wirdu Saazili. Xam nga waxoon nañ ci gannaaw ne wirdu xaadir la njëkk a jël, teg ci wirdu Saazili, jëfandikoo 10 at, teg ci wirdu xaadir. Kon wirdu Saazili mii ci Baaba bun Hamdi mii la ko sëñ bi jële, comme noonu ñu ko waxee. Kon loolu ci biir ziyaara boobu nga xam ne defoon na ko ci Tindo ji, ci la loola amee woon. Fukkeelu dëkk ak juróom-ñeent ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi demoon na fa mooy Cekkeen. Waaw, nga xam ne sëñ Masamba Anta Seck moo fa nekkoon. Cekkeen googu nag mi ngi sore Mbàkke 10 kilomètres. Waaw, 10 kilomètres la sore ak Mbàkke. Sëñ bi am na fa lu toll ci weer ci sëñ Masamba Anta Seck moomu, comme ni ma ko waxee, moom la sëñ bi seete woon, waaye ba mu fa defee am na fa weer. Ci biir weer woowu mu fa am it siyaare waale na ay bare bi nit Yàlla yu baax yoo xam ne ñi ngi woon foofu ca Cekkeen. Nga xam ne kon li gënoon a waral ziyaare boobu noonu ci Cekkeen mooy jokk ak bokk. Waaw, ba tey 20eelu dëkk ci dëkk yi sëriñ bi demoon mooy Sarif Lo. Waaw, nga xam ne sëñ Laay Lo moom moo fa nekkoon. Sëñ bi demoon na fa siyaare ko. Dëkk boobu nga xam ne mooy Sarif Lo mi ngi ci wetu Tiwaawan, mook Tiwaawan taxul ñu sore lool. Kon loolu day mel ne kon mooy dëkk yi nga xam ne du dëkk yu sëriñ bi sanc. Waaw, xam naa dafa demoon. Waaw, dafa demoon Visiti ko wala mu romb fa, comme noonu ma ko wax rek. Waaw, léegi nag kon dañuy dikkaat nag ci dëkk yi nga xam ne am na ak toftaloo. Xam nga yii nii boo bu ñu maanaam bu ñu seetloo dëkk yu bari yi ma wax fii, mën naa bañ a doon lu toftaloo ci sëñ bi nam fa demee. Mën naa dem fii toogaat diir bu yàgg demaat fa, waaye nag information yooyu boo ci jotee da nga koy lim noonu rek wax ko. Waaye nag bu dee dëkk yi ñuy bëgg a ñëw nag day mel ne dafa am ak toftaloo, da nga mën a wax ne fii at sàngam la ko sëñ bi sanc, tey sëñ bi moo koy sanc. Waaw, ba mu fa jógee mu sancaat fii, ba mu fa jógee mu dem fii, ba mu fa jógee mu dem fii, ba ni mu demee ci géej gi. Kon ci loolu lañ bëgg a jëm, dëkk yooyu lañ bëgg a jëm. Moo tax kon dañuy delluwaat ci toftale dëkk yi. Kon fii la ñuy delluwaat ci toftale dëkk yi nga xam ne sëriñ bi moo ko sancal boppam, maanaam moo ko sos, wala boog dafa romb, waaye teewut am na ak toftaloo. Xam nga yi ma wax fii ci gannaaw sax xëy na am na ci yoo xam ne ko maanaam dafa romb nii wàcce fa yàggu fa wala mel noonu, waaye mën naa bañ am ak toftaloo. Yii nag moom mën na faa romb, waaye nag dafa am ak toftaloo. Nga xam nag mën a wax ne ba mu jógee fii, fii la ca teg, fii la ca teg, fii la ca teg. Comme bi muy dem ci yoonu géej gi, wala boog bi mu jógee Sénégal di dem gànnaar, wala sax muy dëkk yi nga xam ne, wala sax muy comme bërëb boo xam ne dafaa nekkoon iqaama jabriya fu mel ni Njaareem. Kon ci bërëb yooyu la ñuy ñëw. Comme ni ma ko waxee léegi ci gannaaw rek, bërëb yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a tudd moom, loolu moom ay bërëb yu taqalikoo la ci biir réew mi. Sëñ bi xëy na ba jamono yam fay dem di ko di fa di fa di fa di fa di fa di fa ziyaare nit ñu baax ñooñu may wax, ay jamono yoo xam ne jamono yu taqalikoo la. Waaw, doonu loo xam ne daal maanaam dafa toftaloo comme dëkk yi may bëgg a lim nii ci kanam, nga xam ne da nga mën a wax ne ba mu sañcee fii, fii la ca teg, wala ba mu jógee fii, fii la ca teg, teg ci fii, teg ci, teg ci fii. Waaw, kon day mel ni yii daal moo gën a am maanaa ak tartiib ak toftaloo ci yee. Waaye teewul nag yëpp rek ay bërëb la yoo xam ne sëñ bi nekkoon na fa, comme noonu ma ko waxee, dafa demoon fekk fa ay nit Yàlla leen ziyaare avant muy dem ci géej gi. Kon xam naa kon bande bi dañ koy yemale foofu rek, incha allah. Beneen bande bi ñëw ñu wéy ci yeneen dëkk yi nga xam ne moom sëñ bi moo ko sancaloon boppam, comme lu mel ne Daaru Salaam ak Touba ak Mbàkke Bari Jolof ak yeneen dëkk yi nga xam ne bi muy dem ci géej gi romb na ko te mu am ak toftaloo, ak dëkk yeneen ya nga xam ne nekkoon na fa ci géej ga. Waaw.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.